Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def, soxna si?
Def ñaa naka moom?
Maa ngi fi.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ça va bien.
Na ngeen def?
Ñu ngi laa gis.
Maa ngi nii rek.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah, noonu la.
Ani Jimbori?
Jimbori nekk na ko génn.
Ba génn. Man moom laa soxla.
Ah, Jimbori de nekk fi laa génn.
Ah, en tout cas moom laa soxla de, soxla naa ko trop nag.
Waaw, su ñëwee naa ko wax yaa ko doon seet.
Moom kay su ñëwee moom amu ci aw yoon. Problème bi kay mooy tey moom Jimbori faaw sama bët bi tege ci moom.
Waaw, moo tax ma ne su ñëwee naa ko wax yaa ko doon seet. Du noonu.
Ndax mën naa toog xaar ko?
Déedéet, loolu toog xaar ko, dama xam fu Jimbori dem. Xaw ma ko de. Xaar ko mu ñëw.
Ah, en tout cas man du ma dem te gisuma Jimbori ndax dama ko soxla trop.
Aliou Ndiaye.
Waaw.
Yaa Jimbori da ngeen di ànd fekkee ma man jeeg laa rek dama sëy si. Fekk leen ngeen di ànd.
Waaw.
Demal sa kër, bu Jimbori ñëwee naa ne ko ñëwoon nga fi, fekk la sa kër.
Su doon da ngaa fekk ñuy ànd man ak moom, nga jàpp ànd boobu doo ma demal sa kër toog xaar ko, danga naan ma toogal xaar ko ndax dama koo soxla. Waaw.
Soo may nga soxlaa tax ma ne demal xaar ko bu mu ñëw nag ba ah.
Léegi nag.
Waaw, kii lu muy xabar xabari? Ba ci ba wuy ma amoo ay karo nag sa kër karo ko see fa am bu tax sama karo yi. Aliou Ndiaye, jugal nga dem toog sa kër xaar Jimbori mu ñëw fekk la fa.
Dama ne la Jimbori bu Yàlla doon wàcc sax tey Jimbori dina ma fekk ci fii ci kër gi soobee Yàlla.
Wuy ma.
Waaw.
Man nag maay jigéen bu mën góor. Fële fële jéego ñay baa dem toog.
Waaw, de yow la.
Fii doo fi toog di xaar Jimbori. Te su ma la ko waxee war nga ko mën a gëm. Fii doo fi toog, génnal ca biti xaar Jimbori ñëw.
Wallaahi mètre bougé wu ma.
Ah, doo bougé.
Mètre.
Toogal de, bul bougé de.
Waaw.
Toogal xaar ma yow, bul bougé. Yow toogal rek nga xaar ma.
Xolam bay bëgg a dee, muy bëgg a bëgg a dee. Réew bay bëgg a dee ñii. Jimbori de fii du ma fi bougé te gisuma ko. Waaw.
Xam nga laa bëgg nga génn sama kër. Dama la koy dóor ci bopp, xam naa ne nag moom li nga xaaree Jimbori dama koy fas yéene faju jee. Jugal génn sama kër ci biti.
Gis nga dama ne la xoolal. Dofoo junne jàpp la ay yembu màtt.
Kan moo wax
Laal ko, laal ko seet, laal ko seet, laal ko seet. Ey waay. Waaw koy. Laal ko, da ngaa yaakaar moom dina fi ne. Laal ko. Ah.
Kii la génn kër gi rek.
Yow yaa xamante waay. Dama ne nga jóg kër gi génn
Xoolal sëñ bi. Yow yaay kan yow?
Loolu du la lijjanti.
Kilifa ngay waxal de, lu leer laa la wax.
Mbeppe, mbeppe nga naan ma kilifa yow koy kilifa yow wala koy jënd.
Dama ne la mesurer say parole.
Xam nga xaaral, nice. Xaaral, moom na génn ñibbi.
Day génn.
Na génn kër gi.
Yaa jaay ma coow li.
Jaay déet. Ay.
Barke Rasulullah dama ko jaay, maa ko ñaan.
Bàyyi coow. Da nga doon dëkk ba da nga koo ngàdd mu dee.
Wax ko ko, wax ko.
Te nga bajoon nag.
Wallaay.
Daa faatu.
Déglul.
Gis nga
ki ma biti loxo.
Bu door dee la def ni jaay ma.
Tey bàyyi kon nag sëñ bi.
Kii la fi deewee daa dee di dund. Na génn sama kër.
Maa lu bitee loxo fii, du ma la ngàddee fii, du ma la mbéjee fii, dama la génn ba ci biti mbéj la.
Sëñ bi Yow xanaa yow dañ laa yabal ci man.
Da nga jóg. Yebal nañ la ndax yaa ñëw ci këru jàmbur nga faame ngàmm suñu biir suñu.
Dinaa ni fàng ni ngàmm nag parce que concerné woo ma yow.
Taxawal.
Moo ko concerné.
Amul looy expliqué.
Parce que Jimbori du ma yore.
Amul looy expliqué.
Xanaa ay dëmm ngeen sax.
Waaw kay bàyyi.
Ah, dañ leen di tooñ.
Lii xam naa ne man sama semaine, une semaine bi kaso bi dafa rafet. Waaw, une semaine kaso rafet parce que sooy.
Mais ay yaay daa ay yaay boo doon. Ay yaay bu rey.
Dama koy yegg naa mais su waay. Su waay parce que Rasulullah la waay. Su waay may ma yaa. Yow bu ko yàq, bu yàq histoire bi mais ma ñuus kii. Parce que kii sa xaar.
Da nga bëgg a
Nice, loo fi dugg si woon fii.
Si wax ma kii ma Kaba yàlla tax.
Da ngay si nii yow.
Yéen may leen waay.
Yaama eh. Yaama. Yaama eh. Xanaa nekkul da yow ne maanaam yow xam naa yow dégg nga ma rek ma yaama eh. Yaama. Yaama eh. Yaama yow lan la ma di la woo faale woo ma.
Caat lu may nekkee ci mbedd mi di ma yuuxu nii rek.
Yow xam Yow xam nga ni fu ma la woowee sama xaalis moo tax ma woo la, mais aw ma ci yow soxla.
Sànq ba tey.
Amoo ci man soxla, yow ngay mel ne ku man dama amul kër wala dara.
Boo toogoon sa kër ma fekk la fa, toogoo taawoo. Sama xaalis nag laa soxla, wax ju bari ji nag munuma ko.
Xoola, sa xaalis du tax ngay nekk ci mbedd mi di ma parloo. Dégg nga lu ma la wax? Man ville fii ni quartier bi fi laa dëkk, waaye kenn musuma fi yeb ndax problème mu xaalis. Sa xaalis boo ko soxlaa doo ma fekk sama kër.
Yow dëkk yow, maanaam yow yaa toogul sa kër, ndax yow da nga def tànk Ndar tànk Ndakaaru. Wax ju bari ji nag laa mënul. Boo toogoon sa kër ma fekk la fa. Yow bañ na ko ba natt bi ñu waxee da nga ni wóolu woo ma. Man maay, maanaam man maay dëpp kees bi daal. Lool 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 nga wax léegi, dama bëgg man nga jox ma sama xaalis.
Dama ni sa xaalis nga soxla, sa xaalis man doo ma ci yeb te duma la ci lekkal ñaar dërëm. Natt laa la yoreel, dinaa sotti sa natt jox la ko. Dégg nga lu ma la wax?
Du ma la wax dara. Bis bi ndajawaatee ci mbedd, soo ma joxul sama xaalis, man ak yow la.
Bu boobaa nga xam ne lépp dëgg la, mën nga fi fekk. Boo dee ñàkk kersa ta réew rek mën nga fi fekk. Sa xaalis laa la yore, danga naan takk ma fay la sa xaalis. Du ma sa moroom nag. Dégg rek li ma la wax, du ma sa moroom.
Yaa bëgg a dee.